Voilà, premier jaag moo ko Tafsir Balla, tool Sidi Lamine Thierno Habi Diop. Waaw, moom jaag na tey, jaag na 30. Lii mooy jaag, lii nag lépp suuna la. Waaw, tey la jaag 30, 30 tànk mi ngi nii. Ñi xam jaag xam nañ ko, ñi xamut ñu wax leen jaag daal mooy lii, mooy jaag. Gis ngeen nii lu koy lemee. Waaw, bu mat 30 tànk, génne asaka ci asaka baa ngi nii. Waaw, ñetti tànk yi mooy nekk asaka, mooy lii ngeen di gis nii, diggante ñaari bant yi wala moom mooy nekk asaka. Voilà, kon nag premier jaag Sidi Lamine nga xam ni daaw 40 la amoon, waaye ne ren 30 la xam. Moom moo daan deuxième xalifa bi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp saa su ne ci yoonu tool, ren nag ñëw ñu toolam yoonu tool ndax dafa gàntaloon. Waaw, ñaari boy yi nag ñoom ñoo béy tool bi. Voilà, mooy ñaar ñi ngeen di gis ak seen mag, moom dafa génn. Waaw Sidi, jàng 30, daaw nga pour dugub ak ren, waaye tool feela bi it dinañ ko won ñi nga xam ni ñoo ñu topp saa su ne ci yoon tool. Xanaa sant Yàlla, nawet moom la ci nit am sant Yàlla.
Waaw Ndiaga, maa ngi sant Yàlla ndax fi ma jógee, bu fekkee ne man dund naa sax ba dikkaat di fekk sama gune yi liggéey jaag 30, may sant Yàlla.
Dëgg la.
Ndax am na gune yoo doon bay ci gannaaw, duñ ko def.
Duñ ko topp, dëgg la.
Loolu moo tax ma sant Yàlla. Maa ngi tëdd, waaye bés bu jot ñoom tool bi ni mu ñaari tool yi dañ bay. Ndax bay nañ tool bi, bay nañ tool a feela. Waaw.
Waaw, ma leeral loolu rek. Bi nga jiyee ba toll ci baxaw nga feebar entre hôpital.
Waaw.
Waaw, 2 weer.
2 weer maa ngi tëdd, ñoom rek ñoo fi Waaw, bi ma jógee te xam nga ne ak xott la.
ñoo fi nekk, voilà. Wallaahi ndeysaan.
Waaw, waaye musuñu maa wax ne dañuy dem football, wala dañuy dem fii, wala dañuy dem fa. Loolu musuñu ma ko wax.
Ndeysaan.
Kon nag maa ngi sant Yàlla.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, musuñoo ñàkk it jóg set Yàlla.
Wallaahi.
Waaw. Mais nga xam ne yaa ngi leen xam tey ci jamono jiin toll. Mun loo leen wax sax niñ koy waxee bankal sa tànk, man tam Yàlla dimbale nañ ci loolu.
Ndeysaan. Si ngeen tool baa ngi nii, voilà. Góob nañ ko, mais côté bii dafa mel ni góobuñu ko.
Waaw, boobu njabiir góob guñ ko tam.
Njabiir la.
Ndax mi ngi ñor.
Mi ngi ñor, waaw.
Waaw. Lii dañ ko mujjoon ji, loolu moo tax. Ba teelee kay góob guñ. Waaw.
Waaye gannaaw ñaa ngi góob rek ngeen di góob.
Waaw. Ñu góob lii kii lii rek, waaye lii danañ ko trappé ndax mi ngi ñor. Waaw, loolu daal.
Léegi dugub ji fi lay fanaan, wóor na bu fanaanee?
Waaw, ci kattanal suñu borom bi rek. Xam nga moom lu mu wut rek mu dal di mucc.
Mu mucc.
Waaw. Léegi duñ koy barbar noonu rek, bu mu wow nu seet sàkkal ko ba.
Kii mooy Sidi, mooy jaarka bi xam ne ñu bëri ci dëkk bi, dëkk ndoy ak mbokk yi, meewam nag lu ñuy reere. Fan yi passé nag dafa pingi nag yi réeruñu, loolu boobu erreur la.
Waaw, xam nga nag buñ ko pingee dañuy wax ne nañ koy waxee fan yooyu na ko doom yi nàmp. Mooy produit bi.
Waaw.
Loolu la rek, waaye bu dul loolu ji nga bi nga xamee ne yooyu fan jàll na. Li nga daan jot yaa koy jot, ndax yow moom comme boo jotul rek da ngay teg ni ci tëdd.
Jotul ba xawi borom.
Waaw, voilà loolu.
Waaw, kon nag mbokk ñoo ko déggandoo, lii mooy jàggab Sidi bi, ñu ñaan yal na barkeel.
Amiin.
Yal na barkeel, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla may fekkee déwén.
May sant sama gune yi ba baax njag. Sama gune yi seen mag nga fële jëli ay bant yu ñuy def barba. Ma leen di sant, di leen di ñaanal fan ak wér-gu-yaram.
Ndeysaan. Amiin.
Ak barke.
Amiin.
Ndax lii ñu def ci sama gannaaw léegi, am na ku mu doon doo du fekk dara.
Dëgg la.
Wala nga fekk fi mbooy rek. Waaw. Waaye nga fekk fi dugub buñ daagee ko nii, doo ko fekk. Man loolu xam naa.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur yi.
Jërëjëf.
Waaw, di leen di wax nag ni ñuy góorgóorlu, continuer ci loolu moo leen di jërë ëllëg.
Dëgg la.
Ndax ñun xam na fu ñu jaar ak suñu bay. Waaw, loolu.
Jërëjëf. Waa gis ngeen tool baa ngi nii. Kon nag léegi-léegi incha Allah ñu wan leen toolu feel bi nga xam ne moom it góobu guñ ko, waaye ni ñu ngi ci mbir mi.